Soo gisee ma ñëw fi tey.
Dëgg la.
Damaa kontaan.
Dëgg la.
Ndax kii man taawam ba Xaadim.
Waaw.
Ba muy takk der nekkal sëñ Saliou, ñu ñaar la woon.
Dëgg la.
Booba nekkul député.
Dëgg la.
Maak moom la woon ci néeg bu ndaw ba pantere. Booba café gi moo ko daan ubbi. Yow ku lay seetaan ci naaj wi, yow da ngay romb ker gi.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Rafal dafa am lu mu liggéey ak sëñ Bamba ci yoonu Murit, waaye jàmbaar ji dafa am lu mu liggéey ak Serigne Saliou ci yoonu Murit, te du naax saay. Ku ko yaakaar nag doo naax saay, te yow doo naax saay, ndax sa yaay jàtta da koo liggéey ci kër gi. Ndax lii nga def, sëñ Béthio daawul nëbbatu. Yow jikkoy sëñ Béthio nga def, ñëw génn maye xaalis, dugal sama saal, wane na sa sëriñ. Sa sëriñ ku mu xawul doo ko wane, kuy nëbb sëriñ doo gor. Waaye yow Sëriñ Saliou dalaa defar booy laaj Cheikh Béthio, waaye sa ndey nag da koo liggéey ci kër gi. Bu ko liggéeyul woon ci kër gi, kon lii du fi am. Waaye nag bu ma paree su damay dem nag ci jabar yi. Muy kan ku fi ne? Ndey Maram ak Ndey Faatu. Yéen nag coolu coolu yéen la. Aziz, coow lu ci pindub teen bi gaañi amul baag la. Xoolal coow lu ci pindub teen bi gaañi amul baag la. Xoolal sàkket du ñàkkaw bara la. Sama waa ji Cheikh Béthio da koo teral. Sëñ Bamba am bas, Cheikh Béthio am bas, yaay nga am bas. Xoolal am bas yombul. Ey, am bas yombul. Xoolal am bas yombul. Am bas yombul. Xoolal am bas yombul. Xoolal am bas yombul. Man nag daa am loo xamante ne bu soxna yi ñëwee ba pare dinaa lancer sama doléance. Bala bas il faut ñu lancer. Kii mooy Aziz Tama bu Titi. Bas tey da nga am lu rëy, waaye nag kii la de ak sa yaay ji. Nguuda bi mu ñuy woo, ku am fullaa ngi nii, ku bëgg boppam, ku am dignité. Kon kii bu fi nekkee tey woo ñu ci sa bis, kii yàqalu la. Ñun bu ñu xamee Dental TV, ginnaaw Yàlla nguuda mii la. Ndax nguuda mii moo tax ñu xam Dental ba ñun dañuy waxtaane Dental. Waaye nag sa yaay ji da koo liggéey sa kër baay, ndax sa yaay bu xëyul doo gont. Waaye dafa am loo xamante ni nguuda sunu chéri foo nga jàkkaarloog man teral ma ni kee def, waaye kii de kii kan. Léegi nag bas dafa am loo xam dafa ñu xaw a metti nag tey, dañoo bëgg mu faju ngir jëmmi Serigne Saliou. Bala ñu laa jox micro ay nguuda jël ma fii, ndax Jean dañ koo jooy kër Jean. Léegi foog ñuy jooywaat ko fii, mooy ñun dañuy loué. Man ak kii te kii dem na jeexal na ñetti passeport, man jeexal naa lu ne. Waaye man ci ba ci sa yaay laa lay ñaan ba pare doo laa ñaan sëñ Saliou. Ñun dañoo bëgg fu ñu dëkk, amuñu terrain, amuñu dara. Te bu nu dee nag soxna yi dañuy dem téye keneen nu perte niil. Léegi nag fii laa koy jooyee. Waaw, fii lañ koy jooyee. Maire am nañ droit jooy, bu fajoo dinañ jooy, bu fajul dinañ jooy, kon dañuy jooy. Bas daggal ma kër, daggal ma kër. Sa sëriñ bi daa gaawoon ci dagg teere, daa gaawoon ci maye soxna, daa gaawoon loxo ci poos, daa gaawoon ci mën a sañse, daa gaawoon ci dagg kër kat. May ma teere.
Téléspectateur u Dental TV nag, comme liñ leen ko waxee woon, jóge nañ fi nga xamante ne nii mooy kër Jean di adjoint directeur u Dental TV ak agence Médinatoul Ndiolul. Ñu jubal nag directement ñëw fi nga xamante ne nii ki nga xam ni moo waral wax ji lépp di moom, muy ki nga xamante ne nii mooy Bassirou Ka di directeur agence Médinatoul Njulul ak li nga xamante ne nii mooy Dental TV. Kon nag ci spécialu tamxarit bi dañuy bàyyi balaa dara ñu bàyyi ko mu nuyoog ñu ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum waa Dental TV, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam. Waaw, tey santaat bu baax Serigne Saliou, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fi mu yem, ngir li ñu Yàlla may ñu fekkee waat ko déwén nii nga xam ne fekkee waat nañ ko déwén, ñu defoo woon ko nii.
Ren tamit Yàlla mayaat ñu ñu fekkee ba ngeen teewaat nii, fekkaat ma fii ci sama kër, nga xam ne fii laa nekk ak sama waajur ak samay soxna ak sama rakk yépp. Ngeen fekkaat ma fii te ma wér am jàmm. Kon loolu bokk na ci li may sante Serigne Saliou, di ñaan Yàlla su déwénee Yàlla na mel nii wala mu dàq ko, ndax Yàlla mi nga xam ne mooy maye am na lépp, te saa boo ko ñaanee mu may la. Waaw, Yàlla nañ ko defal. Di bég rek ci seen ñëw. Waaw, di ci bégaat lool, di nuyu ñi ngeen àndal ñépp, bàyyiwuma kenn. Waaw, su ma waxee Nguuda di sama rakk, nga xam ne moom ci Dental TV, ci jaar-jaaram ak fu mu ko andi, fi mu ko jëlee ak fi mu ko andi, muy sama rakk nag, koo xam ne du liggéey moo ñu boole, ndax daa ñëw def ma magam, ma def ko sama rakk, ñuy ànd te mu yërëm ma te mu baax yaatu. Façon nit bu ne andi na ko foofu, ku baax ku mu xam andi na ko foofu. Maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy maye, Yàlla nañu Yàlla dimbali, sàmmal ñu ànd gi, gën ñu ko téyel. Waaw, Yàlla mi nga xam ne mooy maye, yal na ma Yàlla dimbali ba lépp lu ma am ma mën koo bokk ak ñoom ak yéen ci barki Serigne Saliou. Di nuyu ñi ngeen àndal, di nuyu Modou Bousso, technicien Dental TV, mu ngi fii. Waaw, su ma waxee ñooñu, wax naa directeur adjoint mooy Jean-Luc, kiram ngeen jóge soog a yegg si fii, nga xam ne boo leen fa yemoon sax ñibbi lépp baax na, ndax kii kenn la ci man, ndax day sama lépp, barki Serigne Saliou. Waaw, gis ngeen sama doxalin ak moom, fi mu ma toll, yërmande ji, nangu bi, waaw, bët yi lépp boo ko xoolee nga xam ne ku am yërmande la ci man. Ndax nit ku ne su la Serigne Touba dimbalee, nit bët bu la nit xool war nga ko xam, waaye kii ku baax la. Maa ngi koy gërëm bu baax Jean, di la ñaanal yow it loo dugg Yàlla na nga ci génn. Maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la ndam, defal la tawféex, defal la mucc, ba lépp loo yéene ci sama ànd ak yow Yàlla na la ko Yàlla dimbali ba lépp sotti. Man it Yàlla dimbali ma ba ma mën a feeñal sama yéene ci yéen. Ay nit ñu baax ngeen, comme ni ma koy waxee, di nuyu sama rakk Abo, nga xam ne yéen a bokk mbir mi te mu yore Dental TV ngeen nekk ci, di sant bu baax ñëpp ñoo leen àndal. Su ma limee damay juum, waaye ak tëggkat yi ak sama waa ji nga xam ne borom caay bu rafet bi, waaw, ak borom tama bu neex bi, yéen tamit nuyu naa leen, di leen sant bu baax a baax. Di sant nag sama waajur, sama waajur maa ngi koy sant bu baax. Waaw, te cant la goo xam ne, waaw, day sax ci sama làmmiñ saa su ma yeewoo. Waaw, ngërëm bi nga xam ne amel naa ko ko, waaw, ngir lim ma wottu, waaw, soril ma ci lu bari, waaw, ba dara gaañu ma, dara xosiwu ma, ba samay cër mot. Waaw, nga xam ne su ma seetaanoon mën naa laggi, waaw, te su ma laggee fi ma bëgg a yegg du ma fa yegg, waaye su ma amoon benn bët du ma leen ràññee yéen ñi fi ñëw. Waaw, te loolee yëpp moo ma ci wottu. Waaw, maa ngi seddal Serigne Saliou ne bég naa ci moom, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, waaw, may ko tawféex ba ñu may ñu ñu feeñal suñu mbég ci moom. Di nuyu tamit sama soxna yi, waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, jëkkee ko ci Ndey Faatu di aawo, di ko ñaanal wér ak gudd fan ak yokkute, di wax ne bég naa ci moom bu baax a baax, moom ak rakkam di Marème Ndiaye, di mooy sama ñaareel soxna. May seedal Serigne Saliou nii ma Serigne bi boolee ak yéen, sant naa ci bu baax, ndax gis naa seen ànd, gis naa seen neexoo, gis naa loolu daa féete kaw lépp, ndax ñun ay cantaakun lañu, ay taalibi Serigne Béthio lañu. Ñun dara ñoruñu, dara waruñoo war, dara waruñoo metti, waruñu am lenn loo xam ne daf ñuy naqar, ndax ku yegg ab cant saa su ne da nga war a bég ci loolee nga ne, nga xam ne lu am rek dogal Yàlla la, Yàllaa dogal seen ànd. Waaye kenn mënoon a dem Tamba, kii dem beneen dëkk, waaye Yàlla boole na leen fii ma yor leen. Di nuyu sama ñetteelu soxna, moom it dafa nekku fi, mooy fa voyagé, muy Michel, di ko nuyu bu baax. Daaw këram ngeen ma fekk, ñu defee waat ko nii, ren ngeen fekkaat ma, Yàlla nañ ko defaat ay at yu bari. Waaw, at yu baree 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 bare. Di nuyu daal waa Dental TV yépp, su ma fàttee rek ngeen baal ma, ngeen xam ne dama juum. Di nuyu sama papa Jibi, nga xam ne fekkoo leen ko fi, mooy suñu waajur, nga xam ne suñu waajur bu góor Bu mu defee ni mu def muy dogal Yàlla te ñu nangu ko, moo ñëw uuf ñu. Te jamono boobu de uuf ñu yombul, ndax mënuluñu woon suñu bopp dara, waaye daf ñoo téye ngir mbokk, daf ñoo téye ngir moo ñu war a téye, dimbali ñu, gunge ñu ba ñu yegg fii ñu yegg, barki Serigne Saliou. Kon moom it ren la demoon màkk ba ñibbisi. Maa ngi koy ñaanal kaala bi Yàlla na yàgg ci boppam, di ko ñaanal lépp lu mu mébét mébét ko ci njabootam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, di sant bu baax sama rakk yi xam ne ñoom laa bokkal kër gi ak sama soxna rakk yi mooy Jeynaba ak Mariama, di nuyu Ahmed comme Abo Ablaye di seen mag, xam ne samay rakk lañu yoo xam ne dañ ma dëggal. Te jamono léegi dafa soppeeku, jamonoy dëmb ak tey daa wute. Waaw, soo ci gisee ay kër boo xamante ni dañoo ànd, ñun Serigne Touba rek a ma dimbali, waaye su dul woon loolu ñii dañuy aw nii, ñii aw na le, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla na ma Yàlla dimbali ma gën a ànd ak ñoom, Yàlla na ma Yàlla dimbali ma nekk ak ñoom ba lii sopp Yàlla ñëw, waaye Yàlla buñ tàggoo ci barki Serigne Béthio. Waaw, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di maas fàttewuma ko, ndax nit sa bopp doo ko fàtte, ndax day kenn ci man. Waaw, rakk la ci ndey, waaye moom mag la ma def, du jóge fii ci kër gi. Lu ma soxla su ma gestoo mu def ko. Waaw, loolu du ma ko fàtte, man kenn du ma defal teraanga ma fàtte ko. Maas, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaw, di la sant bu baax, te kër gi yëpp tamit sant nañ la, ndax gis nga bëgg yombul, ànd yombul, dëgg yombul. Waaw, ci loolee nga nekk, Yàlla na ci Serigne Touba fekk. Di wax ni bég naa ci yow lool, maa ngi lay ñaanal yow it loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal. Heure bi déwén daal Yàlla na ñëpp yokku. Waaw, Yàlla na ñëpp yokku ci barki Serigne Saliou Mbacké. Waaw, borom micro bi yow it maa ngi lay gërëm. Waaw, tur bi tere naa, xam nga tur bi moom daa xaw a kii, moo tax daa bambarewe, te moom sama rakk la, moom waajuram bu jigéen wëllëre sama yaay mii la, te ñu takkante wëllëre, mu nekk ay taalibe, mu jël ko teg ko ci sama loxo. Waaw, muy moom it sama rakk la boo xam ne yàggagul sax ci kër gi, waaye nit ku am fulla ci li muy def la, ku ci am talent la, ndax lu baax moom koo ko gis di nga xam ne kii mu ngi def lu baax, waaye ku yaru la. Di la ñaanal yow it li nga ci séentu ci métier bi Yàlla na la ko Yàlla defal. Waaw, en tout cas daal bég naa lool. Ñi ma àndal ci kër gi samay kilifa rek laa fa àndal, ak samay rakk ak samay waajur. Kon Yàlla na ma Yàlla dimbali ci ànd gi. Waaw, di wax ne bég naa ci waa Touba Madinatu Njurul Immobilier yépp, bopp ba suuf. Su ma duggee tamit Dental TV noonu la, soo duggee ci Dental Events noonu la, Madinatu Njurul Immobilier Info noonu la. Kër gi bàyyiwuñu kenn, sant nañ bu baax. Waaw, di santaat bu baax Serigne Saliou, di sant Serigne Béthio, di ñaan yërmandeem Yàlla na gën a sotteeku ci ñun. Waaw, yërmande Serigne Béthio Yàlla na sotteeku ci àdduna bi. Waaw, di ñaan xalifaam di sëñ Saal Gol Tàppe, yéen bii nga xam ne moom la ko Serigne Touba yéen, Yàlla na oyof, Yàlla na oyof barke Serigne Saliou. May siyaar sama Serigne di Seydina Saliou Thioune, nga xam ne ci moom laa yeesal sama njëbal. Waaw, mu nekk sama sëriñ. Di nuy njaboot sëñ Béthio yépp. Waaw, di nuy xalifa murit yoonu murit di sëñ Muntaxa, nga xam ne lépp moom la. Waaw, ñun ay taalibi kese képp lañ, ndigal kese la ñuy déglu, amuñu ci leneen soxla. Ndigalam ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaw, loolu daal maa ngi koy seedal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Heure bi déwén Yàlla nañ dajewaat, kenn bañ a manqué. Bég naa ci waa dëkk bi, waa Tivaouane Peulh, waaye bég naa ci yéen, yéen it fi ngeen jóge sori na. Waaw, di wax ne sama gars yi dégg naa seen mébét. Waaw, Serigne Touba am na lépp, te man Serigne Touba laa am. Waaw, boole naa leen ak moom, te yaakaar naa luy am la, ndax nit bu la waxee soxlam, def ci sa tànk tubéy, lépp luñ ci mën dinañ ko si def. Am naa dinañu gisante ak nguuda, lépp lu ci war suñ ko jéemee dinañ ko mën, te Serigne Touba. Di santaat baax sëriñ bi, di ñaan sëriñ.
Dinaa sant